Mbokk yi ak xarit yi, dañuy déglu nag ki nga xam ne mooy Moustapha Diakhaté mi nga xamante ni bii déglu na waaye déggut. Ginnaaw bi mu déggul kàddu yi mu yëkkati ñaawlu lii, ñu déglu ko, je vous en prie.
Premier ministre bu Sénégal, d'une démocratie, de la plus vieille démocratie en Afrique d'une manière générale, muy dem di seet dem ci ay réewu dictature, ay putschistes, c'est une insulte à la démocratie de notre pays. C'est-à-dire Ousmane Sonko vient de profaner la démocratie sénégalaise en se rendant pour la deuxième fois d'ailleurs au Burkina Faso. Des putschistes, on les combat, on ne les fréquente pas. Mais li ci des moom daa waxoon bi mu nekk ci opposition ne bu jëlee réew mi dina yónnee ay troupes ñu xeex la gangrène djihadiste. Ma di ko fàttali dige boobu mu dige woon fu mu ci toll, parce que Burkina Faso moom bu ñu defoon nag léegi djihadiste yi nangu ko. Loolu laa koy fàttali. Mais pour ce qui me concerne, je crois que tous les démocrates africains tey jii li ñu war def mooy dénoncer ce qui est en train de se passer au Mali. Xëy xëy dissoudre tous les partis, interdire la démocratie, interdire même l'élection présidentielle. La même chose, ça va se faire certainement au Niger et peut-être même en Guinée et au Burkina Faso. Loolu ñun waruñu ko nangu, parce que ñun maanaam ko la défense de la démocratie, ça doit être notre axe diplomatique en Afrique. Donc encore une fois, moi je dénonce le fait que Ousmane Sonko se soit rendu au Burkina Faso, ce pays qui est dirigé par un putschiste d'ailleurs à la limite débile, qui se prend pour un Thomas Sankara, alors qu'il n'en a pas la carrure, il n'en a pas l'envergure, il n'en a pas la profondeur intellectuelle. Et c'est dommage que notre premier ministre puisse aller di dem ci réew yu mel noonu di photo ak ñoom. Maintenant xëy na moom la mu bëggoon bu sotti woon, xëy na moom ñoom a yem, parce que jàpp naa ne il a la même moom bokk moom ñoom bokk xalaat que en réalité Ousmane Sonko ay démocratie état.
Mbokk yi, kàddu yi mooy yi nga xam ne moom la Moustapha Diakhaté yëkkati. Kàddu yi defe naa ne li koy weddi mooy 21 mars, defe naa 2021, mooy bi nga xamante ni bi nguur gaa ngi ci mbedd mi. Discours bi Ousmane Sonko defoon wane ni nañu gunge Macky Sall ba nguuram jeex. Maanaam Ousmane toll woon na fa te mënoon na ko te defu ko. Kon donc bi mu tollee ci mën koo jëf, jëfu ko. Waaw, donc loolu moom weddi na la. Leneen li nga xamante ni bii moom nga déggul mooy li Ousmane Sonko wax. Defe naa ni ñi ko déglu dégg nañ li mu wax ci ni nga xamante ni bii moom la ñu war a fexe collaboration yoo xamante ni bii yemut la ci ay kii ba ci lii nga xam ni moom ngay wax. Boo dégloo di nga dégg ni premier ministre wax na lu mu demee noonu. Kon arrière wuñu ci li nga xamante ni bii ci lañ nekkoon. Du da ngay jóg pour jéem a aar Burkina wala Niger wala ci, mais sa bopp ngay aar, parce que am na loo xam ne bi boo bañee mu yegg si ci yow, doo toog rek di ko seetaan. Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy yi nga xam ni moom la la wax ne la war nañu collaborer ci yu bari lu jëm ci wàllu sécurité. Kon dafa mel ni yow comprendre loolu, parce que pareen saa yi da ngay déglu nit ki, mais dégloo woo ko xel, xol la koy dégloo. Loolu mooy li nga xamante ni bii moom mooy problème Moustapha Diakhaté ak Ousmane Sonko. Mën na wax ba pare, boo nee ko Moustapha lu Ousmane wax, bu la ko firilee rek nga yéemu ci Yàlla, danga naan lii ak li ma doon déglu du benn. Loolu mooy li nga xamante ni bi moom la li nga xamante ni moom la expliqué moom Moustapha Diakhaté jëm ci ñaawlu, daal di tudd li ñuy tuddee démocratie. Et pourtant Moustapha Diakhaté mi ngi woon ci parti boo xamante ni bi njiit la def ne day rendre opposition bi, nasaxal opposition bu opposition du ne à sa plus simple expression. Loolu la mooy moo bi, je pense moom la Macky Sall waxoon. Et pourtant yaa ngi nekkoon ci parti kooku mu koy doxal di ko appliquer te ñaawlu woo ko. Tey nga bëgg a ñëw di ñu indil démocratie. Lan mooy démocratie? Li ngay wax du démocratie. Koo xamante ni kii buggul mbër mu jóg dem ak moom élection, kooku nga àndaloon. Koo xamante ni kii def na ci réew mi lu kenn mës a def, plus de ñaata personnes yoo xamante ni bii faat nañ leen, kooku yéen a àndoon. Loolu mooy démocratie.
Kenn du wax, ku wax ñu jàppale ne la ràtt ci kaso bi, ba mujj gi ñuy bañ ñu ree nit ree, ñu jàpp ko tëj ci kaso bi. Di accuser ay opposition, du lenn lu dul jàpp ay nit, c'est parce que lan lañ ànd nañoo ak benn parti, takk nañ bracelet. Loolu lu ko gën a nekk dictature? Loolu amagul Burkina, amu fa. Ku takk nangami kii, Mali gi ngay wax ne dañu dissoudre ay parti, ok, dañu dissoudre ay parti, yéen lan ngeen def? Dissoudre leen fi parti boo xam ne li ngeen ko sos waxal yépp dara du ci dëgg, sosal ko ne ay terroriste lañ, ay rebelle lañ, ñoo def ay attentat, ñoo def lii, def lii, def lii, lépp ngeen tuumaal leen ko, xëy raxas leen ba ñu set wecc ne liñ waxoon yépp du dëgg. Boo yi ngeen fi jàppoon yépp ay dossier terroriste ngeen leen jàppee woon. Tey yow nan nga mënee jóg nga ne da ngay jox nit ñi leçon démocratie? Et pourtant yow ak kooku yéen a àndoon, yow yaa taxaw fii daat ne ñii ñu war a rey dinañ leen rey, ñi ñu war a tëj dinañ leen tëj, comme dictateur sanguinaire yi ni nga xamante ni noonu lañ koy defee. Te yow yaay ñëw bëgg a làqatu ci ginnaaw démocratie ne da nga ñuy wax lii démocratie. Loolu yépp yaa ko wax, vidéo yaa ngi fi, lépp a ngi fi. Li nga wax rek mooy li nga xamante ni moom laa la wax, sosuma leen. Li nga wax moom lañ la waxaat, li yépp yaa ko wax, te yaa àndoon ak Macky Sall mi nga xamante ni moo doon doxalee noonu. Kon ndax mën nga ñu jox leçon démocratie? Donc par yenn saa yi lii mooy li am, lii mooy li am. Donc ñu ngi delluwaat encore une fois di féliciter premier ministre, di féliciter président Diomaye ci ni nga xamante ni bi noonu la ñuy doxalee. Sénégalais yëpp kontaan nañ ci ñoom. Mbokk yi, maa ngi jéggulu parce que soj mi tey moo ma jàpp quoi, mais ñi ngi joxante dig daje incha allahu rabbi. Waaye incha allah suba bu soobee Yàlla son yi dina ñëw incha allah ci kàttanu borom bi. Ñi ngi joxante ñun dig daje incha allahu rabbi altine ak jàmm ci Jomet. Kon jërë ngeen jëf.